Mbokkum internet Yegle TV, maa ngi leen di siyaar, di leen kontaane bu baax a baax, rawatina les Sénégalais de la diaspora. Ñu ngi leen di siyaar. Ñu ngi fi nga xamante ni au niveau de Grand Dakar. Lan moo tax ñu wàcc sur le terrain, xool bu baax a baax lan mooy jafe-jafe fi nga xamante ni moom mooy élèves yi? Boobu ba tey jànguñu, waaye boobu ba tey comme que li nga xamante ni moom mooy seen compo léegi mu ñëw, te ba tey xamaguñu si ban matukaay lañ war a taxawee ngir ñu am ndam si li nga xamante ni moom mooy jàng bi. Maa ngi fi nga xamante ni mooy biir Grand Dakar, fi nga wax fi nga xamante ni mooy CEM Alioune Diop. Ma dajeeg benn sista bu ñuy wax Khadija. Ban classe ngay def?
Cinquième.
Ah, mi ngi def classe cinquième. Khadija, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay sant.
Maa yaa ngi si jàmm?
Maa ngi ci jàmm waa.
Nga répété waat, yaa ngi classe?
Cinquième.
Léegi ñu bëggoon la laaj en tant que élève, waaw, boobu ba tey jàng bi mi ngi am jafe-jafe. Tey jii nii ndax grève bi arrêté na, waaye tey jii lënd bi gis nañ ni sol ngeen seen blouse yi ngeen ni si biir école bi, wala da ngeen am pause?
Dañoo am pause, mais grève bi ça fait longtemps commencé wuñ jàng. Ba tey nii rek dañoo grève. 15 heures lañu war a duggaat, suñu deux prof ñëwuñ.
15 heures ngeen war a dugaat?
Waaw.
Seen deux prof ñëwul?
Non.
Bon, am prof maths wala SVT wala?
Français ak histoire géo. Gëj nañ jàng trop.
Gëj ngeen jàng trop?
Waaw.
Depuis tey jii nii nag, mais dug def nga def ngeen benn cours wala dafa goo leen benn cours?
Def nañ benn cours, 8 heures 10 heures.
8 heures 10 heures.
Waaw.
Léegi lan ngay ñaan en tant que élève? Lan ngay ñaan? Ndaxte bu sa waajur fayee lépp ngir nga am dugal si école, ngir nga am ndam, nga am expérience, am xam-xam si li nga xamante ni moom mooy jàng, ana ban message ngay lancé seen professeur? Waaye tamit ana ban message ngay lancé ñi nga xamante ni moom mooy ñi ñu téye wàllum jàng bi ak jàngale bi?
Waaw, maa ngi ñaan professeurs yi wala ministre de l'étude, maa ngi leen di ñaan ñoom ñëpp.
Waa ayca, mi ngi noonu, déglu leen réaction xale yi, waaye dañuy ànd ak Mohamed, suma cadreur bi rek, ñu daal di avancé waat, jëlaat yeneen élèves yi nga xamante, laaj leen seen réaction. Su ko defee état bi xam bu baax a baax xale yi, ñu ndaw ñi, si ban jafe-jafe la nekk, ndaxte buñ leen santee jàng, dañoo war a dem jàng. Waaye tamit professeurs yi, lu ñuy xeex amaana que ni ah seen droit la moo tax. Waaye lépp nañ toog sur la table ñu waxtaanee ko. Mbokkum internet Yegle TV, maa ngi avancé waat, daal di leen jox beneen réaction bi nga xamante moom moo am fii si CEM Alioune Diop. Aba le vrai. Ay ca mbokk internet, ba tey ñi ngi sur le terrain fi nga xamante ni moom mooy CEM Alioune Diop, xool réaction ñi nga xamante ni moom mooy élèves yi, jafe-jafe biñ si am ba tey. Waaye Mata Seck fi nga xamante ni kooku ku ñuy wax Mbaye Thiéré, di doomi Grand Dakar, doomi Ñaar Tali, di responsable fi nga xamante ni APR si au niveau de Jean Baptiste Diouf. Mbaye, maa ngi lay siyaar.
Waaw, maa lay delloo ziar.
Maa yaa ngi si jàmm?
Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Waaw, en tant que citoyen, bu ñu la gisee fa ñu laaj la jël sa réaction ngir élèves yi depuis lors jàng amul, waaye tey jii dafa mel ni sol nañ seen blouse daal di dugg si classe l'école. Waaye li ñu xamante ne réaction yi ñu jot a jël, maanaam nee nañu am na yenn professeurs yi nga xamante ni ñëwuñu. Waaye yow tey jii en tant que citoyen, ndax lu mu bon bon jaar nga fi nga xamante ne moom mooy école.
Waaw, avant tout dama lay rek rectifier tuuti si li nga xamante ne bi moom laa nekk responsable. C'est juste que responsable si Benno Bokk Yaakaar, bokk Parti socialiste, nekk au niveau du maire. Loolu daal laa doon lu ma rectifier. Waaw, affaire nag li nga xam ne mooy wàllu njàng mi, lu ma ciy wax moom soriwul quoi. Man c'est juste que dama doon wax comme quoi que ni su ma sañoon état bi ñu jéem a trouver accord ak professeurs yi quoi, parce que toog bi yàgg na trop. Da nga gis élèves yi tout le temps ñuy traîner di dem di ñëw, te métti na trop quoi. Xam naa ni seen avenir moo nekk en jeu. May ñaan nag état bi ñu jéem a def tout, jéem a trouver accord ak professeurs yi. Professeurs yi tamit ñu jéem ko bañ a méttil daal, pour ñu xool rek te xam ne avenir u xale yi moo nekk en jeu daal, waaw.
Avenir xale yi moo nekk en jeu, waaye comme ni nga ko waxee, yaa ngi ñaan état daal di dimbali ñi nga xamante ne ñoom ñooy professeurs yi. Waaye tamit en tant que jeunesse, ndax gisoo du indi benn gàllankoor yi nga xamante ni moom mooy concours yi di ñëw nii?
Waaw, ci concours yi nii, bon, d'après li may dégg, maa ngi dégg élèves yi di wax naan comme quoi que ni bu ñu paree juste rek, bu ñu reprendre, gars yi dañ leen bëgg a defal ay examen, affaire yooyu. Mais c'est juste que damay ñaan ñu mayaat leen ñu defaat temps de révision, ñu defaat ay révision pour ñu mën a réussir seen i examen daal. Loolu daal laa lu ma ci ñaan.
Ayca Mbaye, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Merci beaucoup mon frère. Ayca mbokku internet yi, maa ngi fi nga xamante ni moom mooy CEM Alioune Diop bu Grand Dakar ba tey. Ma dajee fi ki nga xamante ni moom mooy, comment ça, Pape Moussa Fall. Maa ngi lay siyaar di la kontaane, nga waxaale bu baax a baax lan nga fi nga xamante ni moom mooy CEM Alioune Diop.
Salaamaaleykum, di gërëm ñëpp, di nuyu ñëpp, di sant ñëpp. Pape Moussa Fall, agent volontaire de la ville de Dakar. Waaw, ñun nag, comme ni ngeen ko gisee nii rek, daanaka fan yi passé yëpp élèves yi jàng bi demeewul noonu, enseignants yi tamit ñenn ñi dañuy xëy si, ñenn ñi duñu xëy si. Waaw, di gën a soññaat njiitu réew mi kii di Macky Sall, État bi, yéen gouvernement bi, ngeen jàpp si bu baax a baax, waxtaan ak enseignants yi, ndax mbir mi delluwaat ci lu mu nekkoon.
Ndax mbir mi delluwaat ci lu mu nekkoon. Waaye yow ku la xool xam ni miin nga li nga xamante ni moom mooy biir école CEM Alioune Diop. Waaye tey jii nii ma gis bu baax a baax élèves yi nga xamante ni ñoom ñooy jàngee fii si CEM bi, sol nañ seen blouse. Waaye ba ma ñëwee fii nii gisuma li nga xamante ni moom mooy rythme jàng bu tax ñu naan jàng si biir école bi. Dafa mel ni grève ba tey mi ngi continuer.
Waaw, grève bi ba tey kenn bàyyiwul, ah, mi ngi continuer ba léegi. Daanaka ñun fii ci CEM Alioune Diop sax dañu am principal boo xamante ne daanaka dafa bëgg li muy def, bëgg di xëy si di dem école chaque jour. Moo waral sax fu mu toll nii am na quatre classes yoo xamante ne ñi ngi def cours, mais yeneen enseignants yi ñoom ñëwuñu. Ñi ngi ñaan tam njiiti réew mi itam mu jàpp si waxtaan ak enseignants yi, bu ko defee buum bi dellu sa mboy mboy ba.
Buum bi dellu sa mboy mboy ma. Waaye tey fu ñu fu benn question bu ma koy mujjee rek, maanaam tey est-ce que gisoon ni dina indi gàllankoor bu baax a baax ngir jàng bi ak jàngale bi, ndaxte bu nas tut li nga xamante ni moom mooy compo yi mi ngi ñëw, dégg naa?
Waaw, compo yi mi ngi ñëw, dina indi gàllankoor bu baax a baax, ndaxte nañ jéem a fexe année blanche bañ a am. Donc njiiti réew mi Macky Sall jàpp si te Yàlla tax, ndax enseignants yi mun a xëy di jàngale élèves yi normal, ndax élèves yi ñoom ñoo yor réew mi.
Jërëjëf, élèves yi ñoo yor réew mi. Dégg nga kàddu yu am solo yi nga xamante ni moom la fi yëkkati fii si Yegle TV. Waaye defe naa dañuy dugaat rek am benn réaction rek wala ñaar, su ko defee ah mbokkum internet yi Yegle TV daal di koy am. Aba le Vrai ak Mohamed. Jërëjëf. Ayca mbokkum internet yi, Aba le Vrai ba tey mi ngi fi nga xamante ni moom mooy CEM Alioune Diop di jël réaction ñi nga xamante ni ñoom ñooy élèves yi. Waaye ma dajeeg benn élève bi nga xamante ni, ban classe sax ngay def?
Quatrième A.
Quatrième A. Noo tudd?
Aliou Badara Fati.
Aliou Badara Fati mi ngi def quatrième A. Waaye tey bi nga xamante ni moom mooy lundi, ah jàng amul, ndax dugg nañ si nga xamante ni moom mooy si biir école CEM Alioune Diop, waaye gisuñu dara li nga xamante ne wane ne jàng ak jàngale am na fi nga xamante mooy biir CEM. Maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa lay fay.
Maa yaa ngi si jàmm?
Waaw, maa ngi am jàmm kay.
Tey jii ana ban jafe-jafe ngeen am si li nga xamante ne mooy jàngale ak jàng bi?
Waaw, gëj nañ jàng nag depuis lundi bee passé.
Depuis lundi.
Saa bu ñëwee rek dañuy ne ñibbi leen, waaw.
Mais tey jii nii ngeen xëy boot seen sac, sol seen blouse, ñëw fii nii, mais jàngoo leen, te ñu jotoon information que ni ñu ne na élèves yëpp dem jàngi. Tey jii loolu lan nga si wax, wala lan ngay wax sa professeur yi boobu?
Ah, man du ma xaw ma si dara, ndax ñoom fayaguñ leen, fayuñu leen, loolu tax ñeen ñu jàngale.
Fayaguñ leen.
Waaw.
Léegi waa léegi ñaan leen ñu ñëw.
Ah, ñu ngi loolu lay ñaan chaque jour ñu ñëw.
Léegi ñaan ko président de la République, monsieur Macky Sall.
Waaw, Macky Sall ñoo lay ñaan nag, élèves ñoo lay ñaan nga fay leen pour prof yi mun a ñëw jàngale.
Waaw, jërëjëf. Kaay sama frère, gis nga, dégg nga réaction yi nga xamante ne moom moo fi am. Yow noo tudd?
Alioune Badara Seck.
Alioune Badara Seck, Seck Seck Dieye.
Yow.
Ah, maa yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm bu Cinquième C.
Ban classe ngay def? Cinquième C.
Oui.
Waa tey jii nii ñu waroon leen fekk si biir classe yi, waaye ñu fekk leen fi nga xamante ne moom mooy si kaw tali bi, public bi. Mais lan moo tax tey jàngi ji woon? Lan moo ko waral te ñu jotoon information que ni ñu ngi woo élèves yëpp ñoo jàng si, waaye tey ñu fekk leen fii nga toog?
Ah, métti na trop de. Ma ne d'ici 2 mois rek jànguñu moom, fan yii yëpp jànguñu, waaw.
Lan moo tax jàngoo leen carrément?
Ah, professeur yi ñoo xam ak état bi, ñun loolu moom mënuñu si xam dara.
Léegi lan ngay ñaan état bi ak lan ngay ñaan professeurs yi?
Ah, nee ni ñaan rek ñu fay leen seen xaalis ndax ñu mën a continuer suñu jàng.
Mais ba tey jii, tey bu fekkee jàngoo leen si biir école, mais est-ce que yéen nga ni jàng seen biir kër, ndaxte très bientôt di ngeen jot li nga xamante ni moom mooy compo yi?
Waaw, moom maa ngi jàng cours du soir moom. Xaw ma nag ñeneen ñi, mais man moom maa ngi jàng, waaw.
Booy maa du caméra bay la tiim rek moo tax nga naan man maa ngi jàng.
Waaw, dëgg laay wax de. Lu nekk ci man rek laay wax.
Ayca, ñu ngi koy kontaanee bu baax a baax. Gis ngeen mbokkum Yegle TV li nga xamante ni moom moo fi am fii si CEM Alioune Diop. Di ñaan ki nga xamante ni moom mooy ñi yor njàng beeg njàngale bi ñu dimbale ñi bu baax a baax li nga xamante ni moom mooy élèves yi. Frère, maa ngi lay siyaar.
Maa ngi lay sant.
Nga wax noo tudd ak ban école ngay jànge ak ban classe ngay def.
Malick Samb laa tudd, kii laa jàngee CEM Alioune Diop, classe troisième B.
Tey ana ban jafe-jafe ngeen am depuis loolu jàngoo leen?
Ah, loolu moom métti na wax dëgg fa Yàlla, ndax prof yi saa bu ñu ñëwee rek, principal surveillant bi dañuy naan génn leen, benn prof ñëwul. Waaw, te loolu moom ñu ngi koy naqarlu bu baax.
Te tey jii nii li nga xamante ni moom mooy compo yi léegi mu ñëw, mais est-ce que tamit jàngoo leen si biir école, waaye est-ce que yi ngeen di jàng seen biir kër ak cours du soir yi, est-ce que yéen ngeen di ci?
Waaw, loolu moom dëgg la, ñu ngi jàng. Man moom maa ngi jàng, xaw ma nag ñeneen ñi. Sama yaay chaque jour daf may fayal cours du soir, wax dëgg fa Yàlla.
Léegi tey jii, ana ban kàddu ngay sànni bu baax a baax, benn message bu fort nga xamante ne professeur yi bu ñu ko déggee dinañ ne nag war nañ dem jàngi, jàppale bu baax a baax suñu rakk yi, ndax yéen yéenay avenir ëllëg, ndax yéen yéen a war a doon ñi nga xamante ni yéen a war a yor fonction yu baax yi? Kon tey jii da nga war a sànni benn message bu fort nga xamante ni état bi bu ko déggee dina leen jàppale bu baax a baax.
Man moom su may waxee, état bi laay waxal, wax dëgg fa Yàlla, parce que lii yëpp ñoom ñoo ñu ko teg. Suñu fayoon prof yi seen xaalis, li yëpp duñu ci fekk, wax dëgg fa Yàlla. Maa ngi leen naan nag ñu fay leen seen xaalis pour ñu mën a continuer seen jàng.
Mais buñ leen fayee seen xaalis, est-ce que yéen jàng bi di ngeen ko gën a gëm bu baax a baax?
Ah, ñun moom ñu ngi gëm jàng, wax dëgg fa Yàlla, ñu ngi jàng nu mu waree. Waaw, loolu moom dëgg la.
Daaw ba nga jàngee ba ñaata moyenne nga am?
Daaw am naa moyenne 11.
Ah, ren nag?
Ren assuré naa 14 wala yooyu.
Ah, tàccu leen loolu waay. Félicitation, Yàlla na ko Yàlla may. Ayca mbokkum internet Yegle TV, maa ngi avancé waat lépp li nga xamante ne mi ngi fi xew fi nga xamante ne au niveau de CEM Alioune Diop, dinaa leen ko jox léegi léegi. Aba le vrai ak Mohamed, jaajëf.